Asalaamaaleykum mbokk internet Kewel Info, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax a baax, di yeewoo naqar ak tiis ci njabootu lamb ak ci famille lamb. Jules Baldé Junior xale la boo xam te ne ndaanaan la woon, nekk foofu ci écurie Falaye Baldé, ku ko gis-gis Ama Baldé ci wetam. Mu tëddoon feebar lu yàgg, waaye suñu borom dara tëwul, jël na ko ci coobareem, jël ko ci sagoom. Muy xale la boo xam te ne amoon na avenir ci lamb, ndax maa bëre ki nga xam te ne bii mooy Brise de Mer doy na, maa bëre Qualifié numéro 2 doy na, maa bëre Ñaas Ñaas doy na, maa bëre ñi mu bëreel bëri na, macha Allah. Tey suñu borom jël ko ak coobareem ci li nga xam te ne moo ko soob. Feebar bi yàggoon na trop, li ko tëroon yàggoon na trop, mais Kewel Info moo xëy fas yéene dem fi nga xam te ne mooy kër Jules Baldé Junior ak lépp lu fa xew, ak lépp loo xam te ne bii kat njabootu làmb, famille làmb teew nañ fa, ñu fas yéene ko jox yéen ñi nga xam te ne bii yéen a suivre Kewel Info. Di ko jaale Sénégal, di ko jaale àdduna, di ko jaale mbokkam, rawatina axlu làmb tamit ñu lañ koy jaale, ndax ku bokk ci gétt gi naan ci meew bi. Di ñaan Yàlla fu mu jëm na ko daaxal fu mu jógee bu baax a baax, moom Abibulaay di Jules Baldé Junior. Jërë ngeen jëf yi ñi nga xam te ne yéen doon suivre Kewel Info, cant ak ngërëm ñaan leen. Ci kanam tuuti ñu dem xool li nga xam mooy kër Jules Baldé Junior, lépp lu fa xew rek fii lay xew ci Kewel Info. Jërë ngeen jëf.